Merci El Hadj. Li xew ci biir internet bi tey, xibaar bu tiis bi nga xamante ne actuellement mooy lëmbee ci réseaux sociaux yi, bokk na ci ponk yi ñu gën a fësal ci réseaux sociaux yi, maanaam boo duggee WhatsApp, Facebook, Instagram ba ci YouTube. Fi mu ne nii mooy accident bi nga xamante ni tey Sénégal moom la ñu yeewoo. Lay xew fële ca Louga, sortie Ngeen Saar bi, ba mu am 23 nit yu ci ñàkk seen bakken. Mu nekk lu doy waar li nga xamante ni d'ailleurs site d'information yëpp ñëw nañ ci tey. Vidéo yi mi ngi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, que ça soit statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter ba ci Instagram. Mu nekk xibaar bu tiis bi nga xamante ni déjà ñi ngi xalaat mbokk ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakken. Daanaka Sénégal moo nekk en deuil. D'ailleurs président de la République def na ab tweet daal di koy partagé ci ay comptam, muy réseaux sociaux yi nga xamante ni il est très présent moom Macky Sall, muy Facebook rawatina Twitter. Mu daal di exprimer wu wane ni naqarlu bu baax accident bi am, waaye surtout ñi ci ñàkk seen bakkan, mi ngi xalaat seen ay famille, waaye di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana, ba teg ci dànkaafu bu baax ñi nga xamante ni aussi ñooy dawal ci tali bi, ñu def ndànk. Waaw, daw ndànk, dal ndànk. Fépp foo dugg nag actuellement ci réseaux sociaux yi, mooy xibaar bi nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp tey yeewoo. Semaine bi metti na lool, ndaxte bërki démb ci altine bi li xew fii ci plage bu Wakam, teg ci tey ci mercredi bi li xew fële ca Louga doy na waar. D'ailleurs ci saa si mobilisation grâce à internet, internet yi daal di lancer ab mobilisation, woote ñu dem defi don de sang fële ca hôpital Sakhir Mbaye bu Louga. Actuellement soxla nañ deret, surtout ñi nga xamante ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, soxla nañ deret. Ba fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi lancé nañ mobilisation bi. Li ci ëpp nag ci genre situation yi bu ñu koy dund, ci saa si internet yi dañuy changé, dañuy lancé lii ñu duppee mobilisation ngir sénégalais yi dem maye ji deret. Donc message baa ngi noonu, ñëpp mën nañ ko daal di partager ngir ñu dem maye ji deret ci situation bi nga xam ni dund nañ ko dem tey ci fajar gi, accident bi am fële ca Louga, ca Ngeen Saar, ci génn bu ñuy génn ci Louga rek ci yoonu Saint-Louis bi. Ngeen Saar boobu nga xamante ni ñi ci ñàkk seen bakkan bari na, mat na 23 nit. Kii ab témoin la, ci saa si def na vidéo daal di koy partager.
Voilà, donc mi ngi noonu, bus bi moo def accident. Génne nañ li nga xamante ni mooy moor yi ci nekkoon. Gis ngeen ñi ngi noonu di ko puus pour jëlee ko ci tali bi. Mu nekk ñoo xamante ni ñi ci ñàkk seen bakkan bari na trop trop trop. Dañuy xaarandi rek sapeur pare ci seen liggéey, comme ça danañu wax dëgg-dëgg.
Voilà, mu nekk vidéo accident yi fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi, ñëpp moom la ñuy partagé. Mu nekk lu doy waar. En tout cas di ñaanal ñi ci ñàkk seen bakken, di xalaat ñi nga xamante ni ñoo ci gaa am gaañu gaañu, Yàlla may leen wér. Ci saa si rek, comme que wax nañ ko, c'est une émission interactive, c'est votre journal du web, li xew ci biir internet bi. D'habitude man ak Mary Bey Diouf la, waaye tey Mary dafa def télébuissonnière. Xam naa suba di ngeen ko retrouver mook Toch ñu yeggale semaine bi. Mais am na internet yi ñu envoyé yeneen vidéo. Parfois da ngay gis yu doy waar yi nga xamante ni parfois ci internet da nga naan est-ce que lii fii la xewee, te pourtant lu am la. Risque yu doy waar yi nga xamante ni ñi ngi wax ay accident, mais parfois nga gis ñenn ñi nga xamante ni aussi ay ndaw lañu di daan seen doole, mais mbirum sécurité am na solo. Donc lii dañuy lancer rek vidéo bi ñu envoyé léegi la. Donc lii xam nga ni kii, comme li ñu bind rek, risque gënu ko métti. Jël sa risque, jël sa bakken, mën nañu wax ni ko doy waar. Daan doole wuy nekk maçon baax na, mais tamit ñu jël say matuwaay ba nekk en sécurité ci booy liggéey. Message la rek ci bi ñuy wax ci l'accident bi la internet yu bari daal di ñu koy envoyé. Buñ ci jógee ñu jàll ci Telegram. Fi mu ne nii xam ngeen ni depuis bi ñu coupé internet bi wala wàññi internet bi ci jafe-jafe yi nga xam weer yi nga xam ne génn nañ ko Sénégal, seetlu nañ ni Telegram bi ba tey ñëwagul. WhatsApp yaa ngi dox, Twitter yaa ngi dox, Facebook yaa ngi dox, mais Telegram daal ba léegi internet yi nag envoyé nañ ñu message doo leen wax ci Telegram bi nga xamante ni ba tey sans VPN duñ ko mën a am. Donc xam naa ni loolu suba moom il faut ñu toppal leen ko, xool autorités yi lan moo bloqué yëf yi ba ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo plateforme bii comme WhatsApp, ñi ci nekk bari na, ñi ci doon seetaan film, Bari na ñu ci nekkoon def seen groupe comme ni mu demee ci groupe WhatsApp yi muy Telegram. Am nañu jafe-jafe sans VPN, seen Telegram du fonctionner. Démb ak léegi ñu ngi ñuy message, wala boobu ba léegi sax ñu ngi ñuy message di ñu wax ndax doo leen wax ci Telegram bi. Suba dinañ leen ko gën a toppal, laaj autorités yi lan moo indi jafe-jafe ci mbirum Telegram bi nga xamante ni sans VPN du fonctionner. Buñ ci jógee, ñu jàll ci Twitter. Temps yi nga xamante ni dañuy soppi tur bi, li ko waral di Elon Musk nee na moom mi moom Twitter jënd ko, nee na dafay soppi tur bi def ko X. Lan moo jur X boobu ak lan ban objectif la ci am? Waxoon nañ leen ko démb, waaye ñu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Gérard Dacosta, di suñu di liggéey ci wàllum digital beeg internet bi. Saa su ne da ciy joxe xalaatam, mu expliquer ñu X boobu lu ko waral ak surtout lan la ci Elon Musk jublu.
Changement tout Twitter à X Corp. Donc il faut ngeen xam Elon Musk en fait dafa nekk nit koo xamante ni lépp loo xamante ni moo ko moom rek, il faut que mu def benn genre apposition signature am, en fait ñu mën a xam kii moom la. Et puis moom dafa nekk koo xamante ni dafa attiré par lépp loo xamante ni mooy X. Donc X Corp moo tax en fait mu fexe ba changer turu Twitter. Donc lan la bëgg viser si loolu daal? Dafa bëgg def Twitter nekk benn genre plateforme boo xamante ni de paiement commune peer to peer, boo xamante ni utilisateur dinañ mën a di gagner ay gain, ay intérêt si seen xaalis, tu vois. Mu def tamit ay benn plateforme de covoiturage, en fait nit ñi di mën a di commander. En fait lu bëri la bëgg prévoir sur Twitter. Et genre dafa bëgg copier comme WeChat en Chine, yoo xamante ni vraiment plateforme réseau social boobu day permettre nit ñi di mën a sax.
Wax na ko Gérard Dacosta, di ko jaajëfal. Dafa bëgg utilisateurs yi di ci gagner dara. Donc voilà, on peut gagner de l'argent grâce à internet. Moom nag en tout cas coppite yi mu ci indi, li ci gën a am solo, nit ñi maanaam ñiy jëfandikoo X léegi désormais dinañ mën a di gagner dara. Lu am solo la, xam naa dinañ ko gën a toppal nan la ñuy def ba gagner dara ak réseau social boobu ñu ci nekk bari na lool ay utilisateurs, rawatina ay sénégalais. WhatsApp fas yéene indi lu yees. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu amulee numéro nit ki téléphone WhatsApp am, duñ mën a communiquer ci WhatsApp bi. Léegi nag WhatsApp ñi dindi loolu, koo amul numéro mën nga communiquer. Lu nekk lu nar a am solo loo xamante ne ñu ci bari déjà diggante démb ak tey ci biñ ko defee lancement bi, bêta la nag, phase test. Xam nga ñun ñu ngi fi, dañ leen di jox info yi avant, mais bientôt dinañ ko WhatsApp dina ko def mu nekk mise à jour. Ñu waxtaan ak kii di Abdou Aziz Ndiaye, mu jox gën ñu ci jox ay explication.
Nouvelle fonctionnalité boobu li ñuy permettre, c'est juste magnifique. Daf ñuy permettre tey nga discuter ak contact bu la neex sur WhatsApp sans pour autant nga enregistrer contact. Xam nga d'habitude loolu amul woon. D'habitude soo bëggee discuter ak kenn sur WhatsApp, il va falloir nga enregistrer ko d'abord. Raison pour laquelle nouvelle fonctionnalité bii di ñëw sur WhatsApp, mën nga discuter ak ku la neex sans pour autant nga enregistrer ko. Moo tax tey da ngay door si mbedd mi, tey bëgg imprimer benn document par exemple, nga jaar si benn job imprimerie, il va falloir d'abord nga enregistrer contact am, def benn job imprimerie, door ko mën envoyer document bi, mu door la mën imprimer wala ngeen door di mën a waxtaan sur WhatsApp. Léegi nag, pour éviter tout ça, cette nouvelle fonctionnalité bii di ñëw pour très bientôt daf lay permettre nga discuter ak contact bu la neex sans pour autant nga enregistrer ko di feese sa répertoire téléphonique. Léegi nouvelle fonctionnalité boobu dina disponible incha Allah sur Android de même que sur iOS. Léegi nag une fois loolu installé wu si seen.
Fonctionnalité bu nar a doy waar la nag moom mi. Nouvelle fonctionnalité boobu wax nañ ni léegi mu disponible. Donc WhatsApp fas yéene indi lu yees ci mbirum numéro yi nga xam ne enregistré woo leen, mais mën nañ la message ci sa WhatsApp. Lu doy waar la. Loolu moom xam naa ne leen ko toppal tamit. Bonne action ci émission bi la bokk, maanaam ñi nga xamante ni ñi ngi ci seen koñ di def ay action yu am solo. Mais balaa boobu dama leen envoyé benn ci internet bi. Ah, sànq ñi ngi waxu WhatsApp. Léegi téléphone portable mën nga ko localiser fu ne, comme kii ñu gis ci suba nga xamante ni téléphone am dafa réer depuis Tenerife lañ ko jëlee mu ne, waaye ñu ngi ko localiser Louga. Dañ ko gisal parce que nee na du téléphone bi moo ko amal njariñ, mais photo yi nekk ci biir, ay images yi nga xam ne c'est personnel, moom moo nekk lu doy waar. Gis nga moom la localiser noonu grâce à téléphone, grâce au voilà téléphone portable ak technologie bi. Léegi lu ne mën nga ko def sa téléphone, bu ñu ko jëlee mën nga ko localiser partout dans le monde. Donc Louga la ko localiser. Donc lii nag moom ano la ko envoyé ci subaak léegi, ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Bu ci jógee ñu jàll ci bonne action yi, mooy action citoyenne.
Kii nag moom vraiment depuis daaw ñu ngi koy gis, volontaire la moom de manière indépendante, maanaam moom mooy jël ci coobareem, kenn fayu ko, kenn defu ko dara, nekk ci période nawet bi di sëkk yenn zone yi nga xamante ni dafa am ay nid de poule, maanaam ci yoon yi nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe. Moom nag koo xam ne fi mu ne nii daal ñëpp ngay ku ko dajeek moom ci tali bi partagé ay vidéo am, je pense mën nañ leen ko dégtal wan leen ko, mi ngi nii. Vraiment ñëpp xàmmee nañ ko, surtout ci zone bi diggante Wakaam ak ay Mermoz ak ci yenn zone yi. Ngay gis ni liggéey bu am solo lay def te xaaru ci dara. Sénégalais la, nee na bañ a toog moo tax mu ciy góorgóorlu. Donc image am bi jar na partagé ci réseaux sociaux yi, ñu seetaan ko ñëwaat.
Lay def, day jël suufam, affaire yooyu yëpp, bu ñëwee tali fu mu fekk ay toj-toj nii de pour mu defal ko. Te xam nga benn vola quoi, fayeeku si dara, xaarul dara, à part gars yi si ko romb nii di si jàpp.
Avant tout maa ngi nuyu gars yi quoi.
Waaw.
Di leen siyaar. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, loolu moo am quoi, loolu mooy sama liggéey quoi, depuis 2 ans et demi. Maa ngi koy def quoi, damay xëy fu ne Dakar. Mais sant Yàlla quoi, ndax borom oto instant yi xam nañ ko, dañ may informer sax.
Voilà, bénévolat la moom. En tout cas di ko encourager ci li muy def, lu am solo la. Gars yi bari ñu ngi partagé ay vidéo am, di ko jaajëfal bu baax a baax. Bëggoon naa ñu xool président Macky Sall mi nga xamante actuellement mu nga ci Russie, mais gis nañ ko muy jéem a wane ay technique gu football quoi. Mi ngi nii, gis naa ni vidéo bi daal ñëpp a ngi koy partagé. Actuellement ma nga fële ca Russie. Président Macky Sall, gis nga président bu technique la ñu am na. Oui, vidéo bi ñëpp a ngi koy partagé actuellement ci réseaux sociaux yi, moom président Macky Sall. Ñu jeexalee ak Vigie mi nga xamante ne actuellement mooy phénomène bi. Vidéo bi mu génnee bërki démb def na 1 million de vues en 4 jours. Gis naa déjà ci réseaux sociaux yi xale yi lancé nañ challenge yi. Xam nga Vigie, génération Vigie moom fi mu ne nii mooy génération 2000 yi quoi, ñoo lëmbee àddina. Seen vidéo bi mu génnee lonku naa ko moo, je sais pas, fàtte naa titre bi, mais en tout cas vidéo bi def na 4 millions de vues ci TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. Yow la, voilà, yow la. Gis naa ni ñëpp a ngi koy partagé. Mu nekk vidéo boo xamante ni déjà mi ngi viral ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok. Mook Baye Mass nag la 5 la, gis naa ñu def versus. Waaw, Vigie, Baye Mass, ñoom ñaar a bokk date quoi. Voilà, ñii waa camp Baye Mass, ñii waa camp Vigie. En tout cas nañ leen ko toppal, surtout ak Toch, moom maîtriser na cas bi bu baax a baax. Ci noonu lañ leen di tàggatoo. Am na benn internet mu envoyé vidéo, nee na bu ñu accident yi baree, nit ñi ngi ci plage di lab, di dem ay immigration clandestine, inondation yi. Mais vidéo pa bu daaw bi nga xamante ni actuellement ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, je pense moom la ñuy jeexalee. Vidéo TFM, reportage TFM bi daaw, inondation yi la woon. Yu ci bari internet yi dañ ne même nar bëggatuñu dundaat lii ci nawetu ren bi. Ñu dégtal leen vidéo bi. Ci noonu lañ leen di tàggatoo, jox leen dig daje ba suba.
Dès maintenant, on va prendre des mesures. Dès maintenant, on va prendre des mesures. Hein? Vraiment, vraiment, ceci, il mérite, mais aidant. Hein? On va voir. Bon, bien, hein? Ne vous en faites pas. De toute façon, tout ça, ce sera un mauvais souvenir. Bon.